أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبي الرحمة وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk jullit yi, gannaaw bu ñu santee suñu Borom subhanahu wa taala, julli ci sayyidu rasul sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu, nuyu islaam, di ñaan barke ak yërmande, Yàlla na ko suñu Borom dolli ci jotaay bi. Ndax jotaay bi jotaayu Alquran la. Ñoo ngi ñëw ak yéen ci tafsirul Quran, ci niñ ko waxee woon démb, ci prix bi nga xamante ni nii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam firil nañu Alquran ci dégg-dégg tamit saxaaba atul kiram. Jotoon nañu démb nab nabi ba firi suratul Fatiha alkitab, ci saar boobu lañ nekkoon démb. Tey nag ñu nar a dugg ci suratul Baqara. Ñu ànd ak yéen ci télévision Hann TV. Ñoom itamit ñoo ngi leen di sant ci seen liggéey bu baax. Nekk fii tamit ci jàkk joo xam ni jàkk table ferraille lañ koy wax fii. Xam naa ña nga xam ni ñoo ngi jàkkaarloo ak image bi, ñu xam ne yaakaar naa li ñuy gis sama ginnaaw liggéey la boo xamante ni nii liggéey bu noppeegul la. Lu waaye nga xamante ni nii mën na ko def tamit ci néegu Yàlla bi, ndax jàkk moom lépp lu ci nit def rek suñu Borom subhanahu wa taala moo lay fay. Man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baytan fil janna. Kon kooku ñu profité waale occasion waxaale ko ña nga xam ni ñoo ngi seetaan image yi. Am na numéro yoo xamante ni nii xam naa du ñàkk ñoom dinañ ko ci def. Ña nga xam ni ñoom ñoo yor commission yi jàkk ji, seen numéro am nañu seeni compte. Lu waaye nga xamante ni ne bëgg na ci xéewalu su ko fekkee ne wala bëgg na ci participer ci liggéey bi, mun na ko ci yóndee. Maanaam liggéeyu jàkk ji dëkk bi, jàkk joo xamante ni nii mu ngi fii ci Hann table ferraille. Képp koo xamante ni nii tamit soxal na la, soo fi ñëwee incha Allah laaj jàkk ji rek, jàkk ferraille mi ngi ci chantier incha Allah. Foofu la ñuy defee tafsir Alquran bi nii. Saar wu ñuy ubbi tey mooy suratul Baqara. Suratul Baqara, lu tax ñu tuddee saar wi suratul al Baqara? Dafa am xew-xew, xibaar gu mag gu nekk ci biir saar wi, diggante yonent Yàlla Muusa ak i nitam. Léegi nag xibaar boobu dafa am nag woo xam ni Yàlla daf leen ko waxoon, nañ ko, maanaam nañ ko rey, nañ ko rey. Moo tax ñu tuddee saar wi al Baqara. Ndax saar day am lu tax ñuy tuddee saar mbir. Mbir mi su fekkee ne dafa bari ci biir saar bi lool, moom la ñu ëpp lu ñu tudd ci saar bi, mbir moomu bari na ñu tuddee ko saar bi. Wala mbir mi dafa ñëw ci saar bi benn yoon, mbir moomu bari na tamit ñu tuddee ko saar bi. Kon nag suratul Baqara la ñuy tàmbali tey. Aaya yi ci nekk, nekk na 200 aaya ak 8 ak 6, maanaam 286. Am na ñu def tamit 287. Waaw, loolu moom ci wàllu addul ayat, maanaam limu téere yi, am na madani yi, am na kuufi yi, am na ci limu téere yi la, waaye moom 286 la. Saaru Baqara saar wu màgg la, ndaxte boroom xam-xam yi dañu wax ne am na alfu amrin wa alfu nahyin wa alfu xabarin. Nee nañ saaru Baqara am na 1000 digle li ci suñu Borom subhanahu wa taala digal doomu aadama. Waaye tamit am nay 1000 tere, am na 1000 tere yoo xam ne suñu Borom subhanahu wa taala daf ko tere doomu aadama, mi ngi ci saar wi. Waaye tamit am na 1000 xabaar, 1000 xabaar yoo xamante ne ni suñu Borom subhanahu wa taala daf ñu koy xibaar, di ñu wax ay histoire ci biir saar wi. Kon saar wi saar wu màgg la moom suratul Baqara. Kon suratul Baqara nee nañ bismillahi, bismillahi baa bi waxoon naa la ko démb, mooy maa ngi tàmbali ci turu Yàlla. Arrahman, borom yërmande bu yaatu bi, loolu melokaan la. Allahu mooy turu Yàlla, mais arrahman ay melokaanam la. Melokaan moom mooy borom yërmande, borom yërmande bu yaatu gi. Yërmande gu yaatu gi nag fii ci àddina, yërmande ci nit ñi, yërmande ci bàyyi may. Arrahman, borom yërmande bu yaatu bi, démb firi woon nañ ko. Arrahim, borom yërmande ñeel julit ña ca àllaaxira. Loolu moom jullit ñi rek ñoo ko moom, du noonu. Léegi saar bi jékki-jékki rek tàmbali ne alif laam miim. Ñi dëgër fit ñu ne dañ koy wax, dañuy wax ne dañ koy firi.
Waaye alif laam miim. Léegi nag nan lañ koy jàngee? Da nga naan alif, alif bi doo ko xëcc, mais laam bi da nga naan laa. Am na borom xam-xam yi ne mën nga def nii say baaraam mu gaaw, soo ci amee juróom Xafs, soo ci amee juróom benn Warsh, soo ci amee juróom tamit wala ñeent Qaalun. Nga ne alif laam. Gis nga, xam nga nee na laam ba pare, soo ne laam mi, miim boobu nga ne am, da nga koy jëlaat nga dëxëñ ko beneen miim buy ñëw ci kanam. Laam miim, laam après miim, da ngay jëlaat miim bi dëxëñaat ko ci miim bi kasra bi, nga ne laam, ah, laam mi, après nga xëcc. Soo ne miim ba pare, après nga xëcc laam miim, mooy laam bi xëcc nga ko. Fekkee Warsh la six fois, miim bi xëcc nga ko six fois ci diggante ñaari miim bi, miim bi sukun bi ak miim bi kasra bi, dëxëñ nga leen, du noonu? Loolu nag am na 29 saar, 29 suurat yoo xam ne noonu la ko Yàlla ubbee. Yenn yi alif laam miim la, yenn yi ñetti araf la comme alif laam miim, yenn yi ñaari araf la comme lu mel ni xaa miim, yenn yi benn araf la comme lu mel ni sood, nuun, qaaf, yooyu ñett la. Yenn yi juróomi araf la, kaaf, ha, ya, ayn, sood. Yenn yi ñeenti araf la, hakada. Kon alif laam miim, lan la ñuy firi alif laam miim? Firi bi mooy lan? Allahu a'lamu bi muraadihi bi dhalik. Yàlla rek a xam li mu namm ci alif laam miim. Kon kenn mënu kaa firi. Am na kuy dëgg firi nag, jël alif bi naan nangam la, waaye loolu moom xëy na da ngay mel ni man da ngaa lekk ba suur toog di xayaal rek di wax, waaye Yàlla moo, yonent bi firiwu ko. Lu yonent bi firi soo da nga koy firi nooy def? Waaw, da ngay sonn de. Ah, da yenn saa nga toog ak benn waay mu jël alif bi, soo ko jëlee def ko nangam, laam nangam, miim, di jël ba yow nag su la jàppee soo moytu soo paree da nga naan man nag, oh man kii ndeke, waaye déet. Alif laam miim noonu lañ ko jàngee, yonent bi noonu la ko jàngee, sallallahu alayhi wa sallam. Allahu a'lamu bi muraadihi bi dhalika, Yàlla rek a xam lu mu firi. Léegi nag alif laam miim lan moo ci tegu? Dhalika alkitaabu. Dhalika dañ ko miinoon, sooy wax dhalika mooy lu sori. Xam nga dha ismu ishaara la, mooy li ngay joxoñ. Dha, dha nga ne dha lii, laam lu sori lële, dhalika lële, loolu nga waroon wax, du noonu? Mais arab da koy waxee noonu, dhalika bi bi maana haada. Dhalika alkitaabu, téere wii ñu wàccee ci yonent bi te yonent bi di leen ko jàngal sallallahu alayhi wa sallam, mooy alquran. Hada alkitab alladi yaqra'uhu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy dhalika alkitaabu, téere bii ñuy jàng, mooy téere alquran bi ba nga xam ni denc na 100 saar ak 14, du noonu? Téere bii ñuy jàng te tey mu doon suñu lépp, tey mu jaral ñu lépp, suñuy doom yi di ko jàng di ko mokkal, te ñu koy continuer di mokkal ba keroog Yàlla di fi jële addinam. Téere bii daal, ñu ne waaw, nga ne laa rayba fiihi, amut sikki sàkka. Sikki sàkka amu ci téere gi, amul benn sikki sàkka bu ci nekk. Laa rayba, sikki sàkka amu ci. Li ci nekk yépp ci Yàlla la jóge. Après ñoom ñu ne fiihi, am na ci téere bi hudan, njub. Am na ñu naan zalika alkitaabu, téere bi laa rayba fii, sikki sàkka amul ci biir téere bi. Hudan, téere bi daal njub la lil muttaqin, wala hudan dafay jubal lil muttaqina. Ñi muy jubal mooy ñan? Lil muttaqina mooy ñi ragal Yàlla. Kon zalika alkitaabu, téere bi, laa rayba fiihi, sikki sàkka amut ci téere bi. Téere bi nag hudan, njub la, njub la goo xam ni dafay jubal, yani hudan haadin, dafay jubal lil muttaqiina, ñeel ña nga xam ni dañu ragal Yàlla. Ñooñu téere bi daf leen jubal. Léegi nag suñu borom subhanahu wa taala di ñu wax ñi ragal Yàlla mooy ñan. Mu ne alladina mooy ña nga xam ni yuminuuna, dañuy gëm. Yuminuuna, dañuy gëm. Gëm gi nag mooy dañuy dëggal. Lan la ñuy dëggal? Bil xaybi, ci lu nëbbu. Al xayb Mooy la nga xamante ni nii lu nëbb la, lu fàdd, loo gisagut. Bokk na ci xayib àjjana, gis ngeen ko, dañ koy jàng rek, gisaguñ ko, du noonu? Bokk na ci xayib nit ku ñu dugal ci bàmmeelam, lu mu fay jànkolteel xam nañ ko, dañ koy jàng rek, du noonu? Bokk na ci xayib safara, xam nañ ko, dañ koy jàng rek, du noonu? Bokk na ci xayib allaaxira, xam nañ ko? Déet, dañ koy jàng rek. Bokk na ci xayib fii ak fu mu ne nii 5 minutes lii xew, xam nañ ko? Xamuñu ko. Loolu yëpp xaybu la. Wa yuqimuuna salaata, dañuy taxawal waxtu julli yi juróom. Ñi ragal Yàlla la Yàlla di wax. Ñan ñooy? Yàlla moo lay wax ne ña nga xamante ni nii kat alquran bi njub la ci ña nga xam ni dañu ragal Yàlla. Ñu ne Yàlla, ñan ñoo ragal Yàlla? Yàlla ne mooy ña nga xam ni dañu gëm xayb, dëggal ko. Wa yuqimuuna salaata, ñuy taxawal waxtu julli juróom. Waxtu julli juróom nag, naka lañ koy taxawee? Bari na koo xam ni, ngeen baal ma, dafay mel ni man rek, day sëgg di siggi rek. Moom daal xëy na yaram bi moom dina yëngatu bu baax, gymnastique moom daan ko def, mais julli gi, soo xoolee julli gi ba xool julli gi, da ngay fekk julli gi des na. Ndax yonent bi toog na nii ci jàkk, comme nii muy waxtaan, toog ci jàkk, toog ak saxaaba yi, am ku dugg julli ba pare, daal di ñëw toog. Yonent bi ne ko: "Jógal nga julli, julli woo. Idhab fa salli fa innaka lam tusalli." Mu daal di jóg delluwaat julli, ñëwaat. Yonent bi ko: "Jógal nga dem julli, julli woo." Mu daal di dellu ñëwaat. Yonent bi ne ko: "Demal nga julli, julli woo." Ndax ni muy jullee du noonu, cap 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 la pare ñëw. Bi mu paree nag ne: "Ah yonent bi nag, man fii laa mën a yem, xaw ma nu ñuy jullee." Yonent bi nag: "Sooy julleeti da ngay kàbbar, jàng fatiha, jàng teg ci saar, jàpp sa oom ba nga dal foofu, def sa bal, siggiwaat ba dal, sëggaat." Yonent bi jàngal ko ni ñuy jullee ba julli gi jeex, ne ko nii la ñuy jullee. Aha, sallallahu alayhi wa sallam. Kon julli comme mbir la ba nga xam ni su baaxee, ëllëg bis penc Yàlla sa lépp baax na. Waaw, julli moom sa affaire su baaxee, non, yow moo xiyaam moom, yow jàppal ne yow soo tëddee di waaj a génn àddina, jàppal ne affaire yi baax na. Mais su baaxut, ah, rek lay de bari yow ma xiyaam de. Lu ci tegu, wa mimma razaqnahum, lenn ca la nga xam ni Yàlla wërsëgale na leen ko, Yàlla may na leen ko. Wa mimma, mim bi baadiya la, wa mimma, lenn ci li leen Yàlla wërsëgal. Balaa nga jël sa alal yëpp nag da nga koy joxe. Yunfiquuna, dañ koy joxe ci yoonu Yàlla, maanaam dañuy dépensé wu ci yoonu Yàlla. Wa mimma, lenn ca la nga xamante ni razaqnaahum, Yàlla nee na wërsëgal naa leen ko. Yaani ma razaqnaahum mimma aataynaahum, lenn ci la nga xam ni wërsëgal nañ leen ko, mooy maanaam may nañ leen ko. Yunfiquuna, dañ koy dépensé, dañ koy joxe ci fi taatillah, ci yoonu Yàlla. Is dégg ngeen? Ñi ragal Yàlla la Yàlla di wax de. Ñoom dañuy gëm xayb, li nëbb, waaye ñoom dañuy saxal waxtu julli juróom. Li leen Yàlla jox ci wërsëg, nuñ koy def? Nuñ koy def? Dañ koy dépenser ci yoonu Yàlla. Dépenser ci yoonu Yàlla nag mun naa nekk ay façon. Bi ci njëkk mooy joxe azaka. Nit ñu bari nag yenn saa dañ ko bàyyi xel. Da gis koo xamante ni mun naa ñëw jël 10 millions def ko ci jàkk ji, wala 20 millions def ko ci jàkk ji, waaye moom di joxe azaka. Amul chance. Azaka bi moom da nga ko war a joxe. Azaka naka lañ la koy joxee? Saa yoo amee xaalis lu toll ak 2 millions, xaw ma or bi fan la toll, mais lu toll ak 2 millions soo ko amee, wala 1 million 500 soo ko amee, nga yor ko ba at bi dellu siwaat, da nga ciy génnee azaka. Da ngay jël nga calculer ko, def maanaam 2 millions nga def divisé par 40, lu mu la jox loolu la. Ñaata la lay jox? 50 000. Ah, voilà, 50 000 yooyu da nga ko war a génne. Yow moomoo ko. Soo ko génnee nga jox ko. Am na ñoo koy jox tamit, nekkul koo daje rek ne ko am azakal, déedéet. Miskin yi nga koy jox, faqiir yi, innama sadaqatu lil fuqara wal masakin wal aamilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimina fi sabilillah wa bna sabil faridatan min Allah. Ñii la ñuy jox azaka. Mu ne walladina mooy ña nga xam ni yuminuuna, dañuy dëggal, dañuy gëm. Xam nga sànq wax naa la yuminuuna dañ ko jàng. Soo ne yuminuuna nag, beneen sew-sew day am ci kanam. Soo ñëwee da nga naan wa yuqimuuna, au lieu que nga ne salaata, mais da nga naan salaata, laam laa bi da nga koy dijjal ci Warsh. Soo ne nag yuminuuna ci Xafs, soo demee wa yuqimuuna da nga naan as-salaata, laam salaata bi noonu nga koy jàngee. Est-ce que dégg ngeen? Loolu moom jàngkat alquran yi ñoom ñoo ko moom. Ah, kon walladina mooy ña nga xam ni yuminuuna, dañuy dëggal, dañuy gëm, Bima, ca la nga xam ni unzila ilayka, wàccee nañ ko ci yow, yow yonent bi, ilayka, yow, li ñu wàccee ci yow. Lan la ñu wàccee ci yonent bi? Alquran. Walladina mooy ña nga xam ni yuminuuna, dañuy gëm, bima, ca la nga xam ni unzila, wàccee nañ ko, ilayka, ca yow, ci yow, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. La ñu wàccee mu jëm ci yow moo di alquran. Alquran, dañuy gëm alquran lépp. Amul ñu wax lii nga naan lii, lii lay gëm, bàyyi lee. Lépp la ñuy gëm ci alquran. Wa ma, ak la nga xam ni unzila, wàccee nañ ko, min qablika, ci jiitu la, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li ñu wàccee ci yow moo di alquran, ñoom dañ koy gëm, waaye dañuy gëm tamit li ñuy wàccee ci avant ngay ñëw, yow yonent bi, mooy yeneen téere musoon naa ñëw. Léegi nag gëm googu lan la? Ndax ñoom dañuy gëm téere yi yàgg yi dañ koy génnee naan dañ koy attewoo? Déedéet, dañuy gëm ne loolu amoon na, waaye kenn du ci dem nag damay ubbi ji bible wala kii ubbi ko pour jël si. Déedéet, ñun moom loolu amatul. Mais dañ koy gëm ne loolu amoon na. C'est-à-dire da ngay gëm ne téere yooyu amoon na, mais nekkul nga dem di naan da nga koy jëfee. Déedéet, yooyu da ngay gëm ne yooyu amoon na. Wa ma unzila min qablika, ak li ñu wàccee woon min qablika, jiitu la, yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu tamit ña nga xam ne dañu ragal Yàlla dañuy gëm ne loolu amoon na. Suñu noppee, wa bil axirati, ca àllaaxira, wala nga ne yuqinuuna, dañuy dëggal, yuqinuuna, dañuy xam, yuqinuuna, dañuy wóolu, yuqinuuna, dañuy wóolu, wa bil axirati, ca àllaaxira, wala nga ne hum, ñoom, yuqinuuna, dañuy wóolu dëggal, bil axirati, ci àllaaxira, wala nga ne wa bil axirati, ci àllaaxira, hum, ñoom, yuqinuuna, dañuy wóolu dëggal ko dëgg-dëgg, ilmul yaqin, xam nañu àllaaxira am na. Am na koo xam ne danaan su nit ki dee rek dee na, jeex na, sa passé na, jeex na, temps moo jeexoon. Waaye déedéet. Waaye la waa ji nee ne law annana ida mitna turikna la kaana al mawtu raxatan lana, walakinnana ida mitna bu'ithna wa nusalu yawma idin an kulli shay. Nee na su fekkoon ne suñu dee rek jeex na, boobaa dee day nekk ci ñun noflaay. Ulaika, ñooñu ña nga xam ni almawsuufuuna bima zukir, ulaika, ñooñu may wax nii, alladina yuminuuna bil gayb wa yuqimuuna alsalaa wa mimma razaqnahum yunfiquun, walladina yuminuuna bima unzila ilayk wa ma unzila min qablik, te wa bil axirati hum yuqinuun. Yàlla nee na ulaika, ñooñu, ñu ne waaw. Yàlla nee na ala hudan, ñooñu ñoo nekk, ñoom ñoo tegu ci yiw. Ala hudan, ñoom ñoo tegu ci njub, al hidaaya muy njub. Ala hudan, ñoom ñoo nekk ci njub, min rabbihim, njub nag ga nga xam ni dafa tukkee ci seen boroom. Yàllaa leen jubal, Yàlla na Yàlla jubal ñu. Ala hudan, ñoom ñoo nekk njub, min rabbihim, njub gu jóge ci seen boroom. Yàllaa leen jubal, ndax ku jub Yàllaa la jubal. Du noonu? Yàllaa la jubal. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yasha. Hadana Allahu wa iyyakum. Yàlla na Yàlla jubal ñu, jubal leen. Njub nag moom mooy lépp. Njub ko soo ko amee rek santal Yàlla. Ulaika, ñooñu daal, ala hudan, ñoom ñoo nekk ci njub, njub min rabbihim, gu tukkee ci seen boroom. Wa ulaika, ñooñu, hum, ñoom ñooy almuflixuuna, ñoom ñooy ñu texe. Ñëpp a bëgg a texe. Xoolal, Yàlla nee na alladina yuminuuna bil ghaybi. Loolu moom mooy hadihi sifatu ula, première melokaan. Wa yuqimuuna salata, gis nga, deuxième melokaan. Wa mimma razaqnahum yunfiquuna, troisième mo ngoog. Walladina yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika, quatrième mo ngoog. Wa bil axirati hum yuqinuun, juróomeel baa ngoog. Ulaika, dëgg-dëgg ñii ñooy xaqaqul imaana bima sabaqa, ñii ñooy ñu dëggal dëgg-dëgg si seen iman billah. Ñii nag ala hudan min rabbihim. Gis nga ñeent ñii, suñu leen kan moo ragal Yàlla, neen alladina yuminuuna bil gayb wa yuqimuuna alsalah wa mimma razaqnahum yunfiquun walladina yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil axirati hum yuqinuun. Ñeent ñii la. Ci olof, ñi ragal Yàlla ñooy ñan? Neel mooy ña nga xamante ni nii dañoo gëm bil xaybi, mooy dañoo gëm kumpa. Waaw, mu ngoog, dañu gëm, dëggal kumpa, gëm ko. Ñii la. Ci olof lañ lay laaj, ñan ñooñu ragal Yàlla? Nga ne ñuy taxawal waxtu julli juróom.
Suñu borom ne inna alladina kafaru sawaun alayhim a andartahum am lam tundirhum laa yuminuun. Su la neexee inna alladina kafaru sawaun, foofu da nga koy xëcc, sawaun da nga koy xëcc, da nga koy xëcc ci Xafs, nga xëccal ko cinq fois, ci Warsh six fois, ci Qaalun quatre fois wala cinq fois. Ah, sawaun ngay wax alayhim Xafs, Qaalun alayhimu Warsh, andartahum Warsh, a andartahum Xafs, a andartahum Qaalun. Du noonu? Kon inna alladina kafaru, ña nga xamante ni nii dañu weddi Yàlla, li leen Yàlla defar ci xéewal yépp, sàkk leen ñuy noyyi ci jaww ji, di leen jox ñuy lekk, dugal leen ci Arrahman, ñuy lekk, di naan, di faju, di solu lu rafet, di dëkk ci dëkkuwaay yu baax. Ñooñu la Yàlla di waxal. Inna alladina kafaru, ànd ak nag ñoom dañoo weddi li leen Yàlla defar. Inna alladina, ña nga xam ni kafaru, dañoo weddi li leen Yàlla defaral, mooy yéefér. Ñoom weddi nañu. Yàlla di wax ak nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ne yonent bi sawaun alayhim a andartahum. Su la neexee nga bàyyi sawaun alayhim, nga ne nii a andartahum, soo leen waaree, soo leen waaroon, a andartahum, soo leen waaroon, am lam tundirhum, wala ñoom soo leen waarul, laa yuminuuna, ñoom duñu gëm. Sawaun alayhim, moo xam ne sawaun alayhim, yemoona ci ñoom, a andartahum, xupp nga leen, waar leen, am lam tundirhum, wala waaroo leen, laa yuminuuna, ñii moom duñu gëm mukk, parce que ñi ay yéefar piir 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 lañ. Bul yaakaar ci ñoom ngëm Yàlla, parce que Yàlla xam na woon na leen ñoom ci seen jamono, xamoon na leen. Sawaun alayhim, moo xam yemoona, sawaun yemoona, alayhim, ci ñoom, a andartahum, waar nga leen, xupp nga leen, waar leen, ne leen yéen kaay leen ngeen gëm Yàlla, am lam tundirhum, wala waaroo leen, dang leen bàyyi, ñoom laa yuminuuna, ñoom duñu gëm Yàlla mukk. Parce que Yàlla xam na ne ñii naru ñoo gëm Yàlla, di xam-xamu Yàlla, li ilmillahi minhum dhalika, fala tutmau fi imanihim wal indaari alayhim. Ñoom Yàlla xam na ne soo leen waareek soo leen waarul, ñoom naru ñoo dugg ci islam. Ñooñu ay ñoom laa la waxoon léegi, ñoom ñooy ay yéefar yu weex tàll. Inna alladina kafaru, ña nga xam ni dañoo weddi Yàlla, ña nga xam ni ay yéefar lañu. Sawaun, inna alladina mooy gaa ya nga xam ni, nit ña nga xamante ni kafaru, ay yéefar lañ, dañoo weddi Yàlla. Sawaun alayhim, yemoona, a andartahum, waar nga leen, am lam tunzirhum, wala waaroo leen, xupp nga leen, ne leen alaxira am na de, safara am na de, ñoom laa yuminuun. Comme nag ñoom laa yuminuun, Yàlla nee na xatama Allahu ala qulubihim. Yàlla nee na ñooñu damaa kaste seeni xol. Xatama Allahu, damaa kaste, ala qulubihim, ci seeni xol. Xol bi du jàpp dëgg. Ñoom da ngay wax ba sonn mais du ñu dégg. Wa ala sam'ihim, ak seeni nopp. Am nañ ay nopp comme nit ñi, waaye nopp yi amul njariñ, ndax du dégg dëgg. Nopp yi amul njariñ. Wa ala absaarihim ghishawatun, seeni bët yi am na ghishawatun, Yàlla daf cee def ghishawa, moom mooy muur. Yàlla daf ko muur. Ghishawatun, Yàlla dafa muur seen bët yi, duñu gis dëgg. Ndax Alquran sax wax na ko. Gis nga, nit mun naa nekk jaamukatu Yàlla, jaamukatu Yàlla ba dem ci daraja malaaka yi. Waaw, loolu mun naa ne, ndax Alquran wax na ko. Yàlla dafa wax ne, Alquran dafa wax ne almahiru fi alquran ma as-safarati kiraamin barara. Alquran dafa ña nga xam ni dañuy jàng Alquran ba mën ko, xam ko, dégg ko, ñoom dañuy ëllëg bis penc Yàlla, ñoom ak malaaka yi mun nañoo bokk place. Waaye nit mun naa yées, di yées, di yées, di yées ba dem ba toll ak mala yi. Alquran tamit wax na ko: wa laqad zara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins, lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, wa lahum adhanun la yasma'una biha, ulaika kal an'am, subhanallah, bal hum adall, Ulaika humul ghafilun. Yàlla ne safara dina fees tel, naa ko dugal ay nit. Waaye nag nit ñi fay dugg mooy ñii ñuy wax. Yàlla dafa kaste seen xol. Dañu am ay xol yoo xamante ni nii qulubun laa yafqahuuna biha, xol yu dul dégg dëgg. Am nañ ay bët, laa yubsiruuna, du ñu gis dëgg. Am nañ ay nopp, du ñu déglu dëgg. Léegi nag ñoom ñooy ñii ñooy yéefér ñu weex tal, ñii moom ay yéefér lañ ci lu feeñ, parce que ñii Yàlla wax na seen wax. Léegi am ñeneen ña nga xam ni ñoom ñooy naafeq yi. Yàlla nee na wa min annaasi, am na ci nit ñi ña nga xam ni annaas ñii nag ñoom ay yéefér lañ. Aaya bi dafa wàcc ci naafeq yi. Aaya bi ci naafeq yi la ko Yàlla wàccee. Wa min annaasi, am na ci nit ñi ña nga xam ni man yaquulu, man ña nga xam ni, xam nga man moom dañ ko xamee woon ci ka nga xam ni, loolu la ñu waroon wax, mais comme xam ne man yaquulu, mais aman naa, moo tax après ñu ne man ña nga xam ni yaquulu dañuy wax ne aman naa, ñun dañoo gëm Yàlla. Soo man waaw non, man ku gëm Yàlla naan nangam nangam, di la wan ne mag yow ñoo nekk nangam nangam, soo génne mu ne kii nangam, wax sa ginnaaw beneen affaire, kooku naafeq la. On est ensemble, on est ensemble, on n'est pas ensemble, on n'est pas ensemble. Français du noonu la ñuy wax de, dégguma français nag. Ah, amanna billahi, ñun dañoo gëm Yàlla, ñoom loolu la ñuy wax de. Wa bil yawmil axiri, ñun kay xam nañ ne bés penc am na, yawmal xiyaam kay ñun gëm nañ ko. Ñoom dañuy wax rek, waaye dañuy tricher. Yàlla nee na ñooñu wa ma hum bi muminin, ñooñu gëmuñu Yàlla de. Wa ma hum bi muminin, ñooñu nekk ñu gëm, dañuy wax rek, parce que dañ ci biti dañuy wane ñoom ay jullit lañ, mais ci biir ay naafiq lañ. Gis nga, moo tax Alquran soo ko jàngee ñëpp ngay xam nit ñi. Mun nga xool nit ki sax kii, da ngay xam nit ñi, maanaam nit ñi seen caay-caay da nga koy xam. Li des nag mooy da ngay noppi rek yooyu itam, mais da ngay xam ñii caay-caay yi ñuy def, da nga koy xam. Wa min annaasi, am na ci nit ñi ña nga xam ni man ña nga xam ni yaquulu dañuy wax ne aman naa, gëm nañ Yàlla. Ñu ne waaw, wa bil yawmil axiri, ñun de gëm nañ bés penc. Yàlla nee na déedéet, wa ma hum bi muminin, ñoom gëmuñu Yàlla de, gëmuñu Yàlla de. Comme gëmuñu Yàlla nag, Yàlla nee na déglul, ñoom yuxaadi'uuna Allah, dañuy bëgg a tromper Yàlla, di nax Yàlla, dañuy tromper di bëgg a nax Yàlla. Yàlla da kaa mën a nax. Dañuy bëgg a nax Yàlla. Walladina amanu, di bëgg a nax ña nga xam ne dañoo gëm Yàlla, jullit ñi. Ñoom dañuy bëgg a nax Yàlla, bëgg a nax jullit ñi. Nit daa mën a nax Yàlla, te Yàlla sàkk la nag, xam organe yi nekk ci yow. Yuxaadi'uuna Allaha, dañuy bëgg a nax Yàlla, walladina amanu, bëgg a nax ña nga xam ni ay jullit lañu, naan ñun dañoo gëm Yàlla, yawmal xiyaam gëm nañ ko, ñun daal ay jullit lañ, ñun ak yéen ñoo nekk. Loolu ci temps saxaaba yi dafa doon am. Am na ñoo xamante dañuy ñëw di wan ne yonent bi ñun ak yéen ñoo nekk nangam nangam. Yàlla dénoncé ne wa min annaasi, yonent bi kaay, wa min annaasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axir. Yàlla neen wa ma hum bi muminin, ñu gëmuñ Yàlla de, ñii dañ lay nax de, bàyyi leen. Toppal sa saxaaba yi nga yor, sa groupe ba nga xamante ni nii tuuti lañ, jël leen nga dem. Kon yonent sallallahu alayhi wasallam, Yàlla dénoncé ne gaa yi du noonu. Yuxaadi'uuna Allaha, dañuy bëgg a tromper Yàlla, bëgg a nax Yàlla, walladina amanu, bëgg a nax ña nga xam ni dañu gëm Yàlla. Waaye nag wa ma yuxaadi'uuna illa anfusahum, ñoom naxuñu lu dul seen bopp. Wa ma yuxaadi'uuna, naxuñu, trompé wuñu, illa anfusahum, lu dul seen bopp. Wa ma yuxaadi'uuna, naxuñu, trompé wuñu, illa anfusahum, lu dul seen bopp. Te waaye ñoom wa ma yash'uruuna, ñoom ñoo ngi koy def te xamuñu, yëguñu sax ne ñoom ñu nax, ñoo ngi nax seen bopp. Par exemple ngay nax sa bopp bay yëg ne yow yëgoo ne yow yaa ngi nax sa bopp, yaa ngi nax sa bopp te yëgoo ne yaa ngi nax sa bopp. Xam ko nax nga sa bopp. Li doon baax sax yaa ngi nax sa bopp te xam nga ne man nag maa ngi nax sama bopp. Dama ne ku réer ba noppi dafa réeréere, moom dafa réer, kooku dafa réer. Réer ba pare ne xamoo ne da nga réer, kooku lu ñu ko war a def, dañ ko war a gindi indi ko, kooku dafa réer, dafa réer. Ah, wa ma yash'uruuna, te ñoom yëguñu ko. Yàlla nee na nag yëguñ ne Yàlla am lu mu leen préparé. Yàlla nee na fii qulubihim marad. Gis nga ñooñu seen xol yi moo feebar, comme li ma la doon wax sànq, seen ruux yi dafa feebar. Xol dafay feebar, ni yaram di feebaree noonu la xol di feebaree. Yonent bi nee na inna fil jasadi mudga, ida saluhat saluha al jasad kulluhu wa ida fasadat fasadat al jasad kullu. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, nee na ci biir yaramu jëmm doomu aadama am na benn suux ba fa nekk boo xam ni su baaxee lépp baax na, waaye su bonee lépp bon na. Loolu mooy lan? Yonent bi ne loolu mooy xol. Yàlla nañu Yàlla may xol yu laab yu sell. Ak gis nga nit ni muy jàppoo set, xam nga sànq maa ngi la naan set, Set dafa am taharatu alzahiriya wa taharatu albatiniya. Dafa am setu biti ak setu biir. Setu biti bi, Yàlla fa demal nga jàpp ba sell ñëw. Waaye soo duggee ci biir jàkk ji léegi ba dugg, xam nga ban set nga war a jël? Setu xol. Nga fexe chargé xol bi. Julli alquran, nga déglu alquran, soo nekkee ci biir sabbal yi ngay def, subhanallahi alazim, subhana rabbi alazim wa bihamdihi, subhana rabbi ala wa bihamdihi, allahu akbar. Gis nga li ngay def noonu, yaa ngi jox sa bopp yépp Yàlla. Soo paree yow moom daanaka bàkkaar yi nekkoon ci yow set na. Waaw, parce que soo jullee waxtu julli ba pare, benn waxtu julli soo ko defee ba pare rek, bàkkaar yi nga fàggoon yu bari Yàlla jéggal na la ko. Soo génnee da ngay nekkaat sa xol laab na. Léegi nag fexeel ba bul fàgguwaat leneen dugalaat ko sa xol. Kon sa xol dafay set. Mais ñii moom seen xol dafa tilim. Fii qulubihim, mi ngi ci seen xol yi maradun, feebar. Yàlla nee na fa zaadahum allahu maradan. Yàlla nee na dolli naa leen feebar de. Fa zaadahum, dolli na leen allahu Yàlla maradan. Fa zaadahum allahu, Yàlla dolli na leen maradan, feebar. Feebar boobu mooy lan? Yàlla wàccee na alquranul karim, da leen gën a metti rek, xol yi gën a tàng, ñu koy jàng seen xol yi di tàng. Gisoo gars yi léegi ni ñuy xeexe alquran, bëgg ne bu kenn mokkal alquran nag, parce que ñoom problème bu ñu am moom mooy nee nañ jullit ñi am loolu yàgg na, am na ko bindoon téere mu ne jullit ñi yéen a ngi sonal seen bopp, mais li fi ak seen i doom yi ñoo ngi mokkal téere gii, mënuloo leen dara. Téere bi mooy suñu problème ak ñoom. Li fi ak téere bi ñoo ngi koy mokkal, ñoo ngi koy toog ci jàkk yi di ko firi, nit ñi di ko dégg, xale yi di ko xam, mag ñi di ko jëfe, ñun mucc nañ ci gaay yi. Mais li fi ak bàyyi nañ téere bi nag teg ko à côté, am nañu problème. Ñi ko tegoon yëpp dañuy dellu ginnaaw. Waaw, ñun suñu teraanga mooy téere alquran. Jullit teraangam piir mooy téere alquran. Sa teraanga nag soo ko bàyyee foo jëm? Torox ci torox teraanga nga jëm de. Ah, mu ngoog. Fa zaadahum allahu marada wala hum, xam naa foofu laa yem, wala hum ñeel na leen adabun, mbugal, alimun, mbugal mu metti, yaani adabun mu'lam, alimun yaani mu'lam, mbugal gu metti yowmal xiyam. Lan moo tax ñuy am mbugal gi? Bima kaanu, ca la nga xam ni nekkoon nañ ko, yukadibuuna, ñuy fenloo alquran, di fenloo yonent bi, maanaam di wax yonent li nga wax du dëgg, loolu lañ doon wax ñoom. Waaw, bima kaanu, ca la nga xam ni nekkoon nañ ko, yukadibuuna. Kon loolu la Yàlla ne inna alladina kafaru, ña nga xam ni dañoo weddi Yàlla, sawaun alayhim, moo xam ne a andartahum, xupp nga leen, am lam tunzirhum, wala waaroo leen, laa yuminuun. Xatama allahu, Yàlla tappe na, ala qulubihim, ci seeni xol, wa ala sam'ihim, ak ci seen nopp, wa ala absaarihim, ak ci seen bët. Yàlla def na ci ghishawatun, Yàlla daf cee def barrage. Wala hum adabun azim, ñooñu am nañ mbugal yu mag yoo xam ni yu tar la yowmal qiyama. Yàlla suñu borom nee na am na ci nit ñi ña nga xam ni man yaqulu, dañuy wax ne amanna billahi, ñun gëm nañ Yàlla, wa bil yawmil axiri, gëm nañ bis penc. Yàlla nee na wa ma hum bi muminin, du dëgg de, ñooñu gëmuñu Yàlla de. Waaye nag yuxaadicuuna Allaha, ñoom dañuy wax ne dañuy tromper Yàlla, walladina amanu, dañuy wax dañuy nax Yàlla ak ña nga xam ne ay jullit lañ, dañ leen di nax. Yàlla nee na wa ma yuxaadicuuna, ñooñu naxuñu, illa anfusahum, lu dul seen bopp. Te ñoom ci loolu la sax, wa ma yashcuruuna, te yëguñu, xamuñu, ñoom ñoo ngi nax seen bopp. Yàlla nee na ñooñu fi qulubihim, ñooñu naafiqi, fi qulubihim, def naa ci seen, fi qulubihim, mi ngi ci seen xol, def naa ci seen xol maradun, feebar bu dul wér, mooy feebaru yéefir, tuub rek moo koy dindi. Fa zaadahum allahu, Yàlla nee na dolli naa ci seen xoli maradan, kéefër. Wala hum, am nañu adabun, ay mbugal ci yowmal xiyaam, alimun, mbugal yu tar, ngir bi ma kaanu, ca la nga xam ni nekkoon nañ ko, yukadibuuna, ñuy fenloo alquran, di fenloo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax alquran bi du dëgg, di wax nangam nangam, di wax ne diine gi du dëgg. Ñooñu ay yéefar piir lañu. Kon mun nañoo taxaw foofu, après ñu jëlal tafsir Quran ci pulariya, sama taalibe yi fii, macha Allah, jazakumullah xayran. Yàlla Yàlla nangul ñu. Taqabbal allahu minna wa minkum wa li jamii al muslimin. Dañ ci kiyantu rek, jéemantu rek nag, lu ci baax ci suñu borom subhanahu wa taala la, loo xamante ni nii tamit naka sa dul noonu, ngeen bàyyi ci xel tamit, xam ne tam langue bi tamit taxuma kaa maîtriser benn maîtriser boo xam ni kii nag, ngeen bàyyi ci xel bu baax, incha Allah. Amin ja, macha Allah. Ba asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Hann TV, télé askan bi.
Hann TV.
Télé askan bi.